Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi, incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba, incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala. Bisimilahi. Kon ñu del siwaat ci diwaan bi nga xam ne mooy almuqayyada ayatul qur'aniya wala almuqayyada asmaa'u suwaril qur'ani, boo ci wax baax na. Nu war a tàmbale bihi sa'altuhul huda wal karama bi jaayi haadin lam yasal mukarrama. Sëriñ bi ma nga doon jàngat rek ni Yàlla duma noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi dëkk ci mer ak torox tànge. Mooy fu nu daan yoon baawoo ila nufusihim bi qadabi min allazi man lam yasulhu yaqdabi. Tey mu war a continuer ak ñun ci bihi sa'altuhul huda wal karama bi jaayi haadin lam yasal mukarrama. Sa'altuhu, danaa ñaan, bihi moom Yàlla, alhuda njubam ga, wal karama ak mboolem tiraangam ya, bi jaahi haadin ci daraja yonente bay aji gindi ja, lam yasal moom mi nga xamee ne mosul dañ mukarrama doon ku Yàlla teral. Dafa xool ñaar yoo xam ne dafa ndam yoon ci yonent bi, mu ñaan ko Yàlla. Yonent bi dafa jub, ndax Yàlla da ko moo ñaaleeg njub gi. Yonent du mooy Yàlla, maanaam du jubadi daal ci gàttal, du def jëfi jëfi koo xam ne dafa jubadi, ku manqué la. Moo tax Yàlla ne wajtabaynaahum wa hadaynaahum ila siraatin mustaqimin. Comme ñun seen njub dañ leen koo mooñaale. Saalika hudallahi yahdi bihi man yasaau min ibadihi. Bu dee ñeneen jaam ñi nag, Yàlla mooy gindi ku ko neex, ku bëgg a jub. Ku jaar ci yoon réer itam, Yàlla boole la ak seytaan yi ala kulli Yàlla. Waaye yonent yi moom, seen njub gi Yàlla da leen ko mooñaale, tànn gi itam Yàlla da leen ko jagleel, tànn leen, def leen ay yonentu. Kon yonent bi dañul doon ku ñu teral. Yonent bi ba tey aji gindeeku la, ndax wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratillahi lasi lahu ma fi samawati wal ardi ala ilallahi tasiru lumuru. Moo tax sëriñ bi ñaar yi la ñaan, ñaar yi nga xam ne dañu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy ak njub ak tiraanga. Ci la lépp nekk. Njub ak tiraanga, boo ko amee ñàkkoo dara. Boo jubee nag, tiraanga yëpp ñëw. Dégg nga, dégg nga. Kon ñaan naa Yàlla njub ak tiraangam, ni yonent bi jubee woon fa mu tegoon tànk ma teg ko samay tànk. Ñaan naa Yàlla ak tiraangam ci daraja yonent bi nga xam ne mooy aji gindee ji, moom mi nga xam ne dañul mukk doon ko ci teral. Ñaan naa ko an laa yemi la ngir ma bañ a jeng xayruma lu dul la nga xam ne fii nekk na ci amaan kóllite. Ñaan naa ko wa busarun mu jëmale ay mbégte lii ci man abadan ba faw. Ñaan naa ko wa amaan mu jëmale sécurité lii ci man. Ñaan naa Yàlla ba tey lépp loo xam ne kóllite nekkut ca, bu ma ci dugg. Man daal bu may dugg, naa dugg lu am kóllite, te mooy lu yonent bi nekkoon, te moo di ak njub ci waxtu wu ne naa fa sax rek. Ñaan naa Yàlla heure bu ne ay mbégam di ma digal. Ñaan naa Yàlla assurance sécurité di ma digal ak kóllite ak mbég yëpp di ma digal. Mat i sama tagg li ma ñeel la yonent ba nga xam ne lëfoo ñeel na ko alkawsara diigu kawsara ba wajalab te bi jël na ma xayran yiw kasiiran yu di aji bëri. Dégg nga, lii jëmee ko ci man xadin tasab koo xam ne askane nañ ko bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xala sujaa en tagg yi nag Yàlla na dollee dottiku ci kaw yonent bi nga xam ne mooy jàmbaar ja. Xat kafaanaa moom mi nga xam ne fegal nañu kulla man képp koo xamee ne lam yax wanaa bëggun nu wa saqarata te mu tàggatal lii ñeel ma asamaan mboolem ñun jamono ahlu saman. Sama tagg ñeel na yonent bi nga xam ne moom la Yàlla jox diigub kawsara, no ko inaa a'taynaakal kawsara. Naam sax jotagut ca xeet ba jotagut ca Waaye nag Yàlla baaxee na leen ñi war caa jot. Ndax li taxaquqi wuqoox yi alquran lu mu wax lu ne day mel ni lu teew la, ñëw na ba noppi. Ndax comme dana koo jox rek day mel ni jot na ca. Moo tax mu ne ko jox nañ la, gis na jox nañ la, waxul dañ la ko jox. Fii mu ne ko wala sawfa yuxtiika rabbuka fatardaa, danañ la baatare ba nga gërëm, danañ la baatare ba nga gërëm. Fii mu ne nag defal nañ la ko ba noppi, baatare nañ la ba noppi. Bis ba daal, bis pinc ba na nga xam ne man Yàlla danaa la baatare, di la baatare, di baatare ba nga kontaan. Waaye fii nag innaa a'taynaakal kawsara, jox nañ la kawsara. Nga xam ne kook ya koy naan moo tollug li mu biddiw ya. Moo gën a weex meew, gën a neex lem. Képp koo xam ne naan na ca, dootoo marati, dootoo xiifati, dootoo amati benn naqar, dootoo amati benn góom-góomu xol. Da ngay wér kàkk, lépp lu la waaye mos a def ci àdduna da nga koy fàtte. Yowmal xiyaam danañ fa taxaw sax ngay fàttaliku la nga defoon ca barab sàngam. Sa cër yi fàttali ko, sa xel mi fàttali ko, lu ne nga fàttali ko. Waaye ñay jëm aljana moom dañuy naan ci déggu kawsara ba tax ne dañ balaa ñuy dugg aljana dafa am hôpital bu ñuy jaar, ñu faj leen ba noppi ñu dëgg dugg. Loolu moo tax alquran wa naza'naa maa fi suduurihim min ghillin ixwaanan. Kenn du fa dugg ak mbañal aljana, ndax ñëpp dañuy nekk ay xarit, soppante, bëggante. Ëdu nag amul loolu. Koo defee ne moo la gën a bëgg, moo la gën a bañ, ma ngi lay pexal, ma ngi lay jëw, ma ngi lay xas. Aljana nag amul loolu, amul jëwaate, amul kañaan, amul nangam. Dégg nga? Kon sama tagg ñeel la yonent bi nga xam ne moom la Yàlla jagleel diggu kawsara. Yàlla nañ ci naan ak jàmm. Am na mag moo xam ne dafa géntoon rek ñu koy nandal ci kawsara ba bu muy génn àdduna, boo ko joxee potom ndox da koy teg ci pegg gémmiñ gi nag, waaye du naan, noonu la koy bàyyiwaatee marut ba bu muy génn àdduna. Kon loolu kéemaan la. Mu ne nag sama tagg ñeel yonent bi nga xam ne moom la Yàlla jagleel déggu kawsara, te bi jël na ma yiwu bari jëmee ci man. Képp koo xamee ne dañ koy askane ci yonent bi ci tagg yi, ci lépp loo may joxe ci tagg yi nga ma koy joxe, hëdiyee joo may joxe ci tagg nga ma koy joxe. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy njëkk a bijji ay yiwam di ma jox ci waxtu ni. Waaye képp ko askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay bijji aw yiw di ma jox. Mu ne nag Yàlla na doollee sottee ko ci yonent bi nga xam ne mooy jàmbaar, moom mi nga xamee ne moo nu fegal képp koo xam ne bëggul nu. Ñun Sëñ Tuubaa, képp ku ñu bëggul rek yonent bi moo lay dagaase, moo lay danoose, moo lay fegal. Waaye mboolem waa jamono moo ñu tàggatal waa jamono ba nga xam ne xol yëpp man Sëñ Tuubaa maa nga ca. Dégg nga, seytaane nag mën na maa njëkk ci jëm yi, waaye xol boo lab moom ëpp danga ko ci fekk. Léeg-léeg nag làmmiñu nit ki mooy bañ rek, waaye bëri na xol yoo xam ne Sëñ Tuubaa nga ca, waaye làmmiñ wi mooy bañ. La sëñ Basiru la Sidna li Sekk waxoon rek, jullu sarasira alsinatum abidat lakin qulubuhum qaadat li silhimami. Nee na li ëpp ci sëriñ sëpp, comme nag waxul li gën a néew, li ëpp ci sëriñ ji boo demoon seen xol yi Sëñ Tuubaa ci nekk, waaye nag seen làmmiñ yi moo ko du tudd. Ndax amaana buñ ko tuddee du doon seen arrangement, lépp lu ñu amoon ci taal bi day bàbbee ko bàyyi leen fa. Am ñoo xam ne loolu moo tax. Aska salaatin gën kaa sellu julli wa salaamin ak sëlmal abada ba faw wa kulli man ak képp koo xam ne ataaxoo topp na yonent bi wax abada te mu jaamu Yàlla. Nee na julli ga ci gën a sell, salaat ga ci gën a sell, xéewal, njëggal, yërmande ga ci gën a sell ak sëlmal jàmm ci waxtu ne ga ci gën a sell. Yàlla na ko Yàlla julli ci yonent bi ak képp ku toppoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey jaamu Yàlla. Li xayri mursali bi afdalil kalaam man raada lil ada bi muxjilil kilaam. Nee ne li xayri mursali ñeel na ki ngën ci mboolem yonent yi, bi afdalil kalaam ànd ko ngën ci wax, moo gën ci yonent yëpp. Téere bi ñu wàcc moom mooy ngën ci wax te mooy alquran. Man mooy ki nga xamee ne raada tàggatal na fu ne bala moo wax, dégg nga, bala moo wax li ko tax a jóg day wax li ko yonent bi defal ba noppi. Moo tax ne ñeel na ki ngën ci mboolem yonent yi ànd ko ngën ci wax, yonent yëpp moo ci gën, waaye wax yëpp alquran ci gën te ci moom la ko Yàlla wàcc. Kooku mooy kan? Mu ne man mooy ki nga xam ne raada tàggatal na lii ñeel ma alay daa samay noon bi mu wax jëleel kilaam ànd ko gàccalal na ma al borom jam-jam ya mu yéeféer ñi rek. Dégg nga, yonent boobu mooy ki nga xamee ne tàggatal na ma samay noon yëpp, waaye nag ànd ko gàccalal ma noon yi nga xamee ne waxtu ne seen xol yi ay jam-jam rek moo ci nekk ak ay feebar. Alkilaam mooy xol yoo xam ne maanaam feebar ci nekk. Ñoom ñëpp yonent bi sax ba ma tàggatal sama noon yi, am ñoo xam ne bëgg nañ ma, dugg nañ ci lislaam, am na ñoo xam ne moom suñu borom gàccal na leen, ñoom ñëpp toroxal leen ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ne man raada yonent bi nga xam ne mooy ki nga xam ne tàggatal na li ñam alxinda samay noon bi mu wax jëleel kilaam ànd ko gàccalal ma borom jam-jam ya. Ñeel na ko nag moom ngën ci yonent boobu ànd ko ngën ci wax maa loo xam ne laa yuadu deesu ko lim min salaatin ak julli bimti daa ànd ko tagg kama ba comme ni nga xam ne noonu la delloo bi ci barkeem almubaahi ñi doon puukare wante ak man bin si daa ànd ko xaacu du yuuxu ca kaw. Ñeena nag yonent bi ñeel na ko salaatu yoo xam ne kenn du ko lim, tagg yoo xam ne kenn du ko lim, ndax moom yonent bi de ci dara jàmm mboolem ñi doon jéem a puukare wante ak man ñoom ñëpp dellu nañ ànd ko toroxtànge fu ñu toll du yuuxu di xaacu. Incident mooy koo xam ne fu mu toll day xaacu du yuuxu.
Noon boobu day xaacu, noon boobu day xaacu. Loolu la waxoon ne suñ borom ca Minul Baqadim kabba addu yi san sida, maanaam Yàlla jéng na noonam bi fu mu toll di xaacu, nga xam ne kenn du ko xettali. Mu mel ni ganaar goo xam ne da nga koo dëgg cuuj bi. Gis nga cuuj boo ko dëgg, boo ko dëggee sa tànk, ni muy yooxoonoo di sab sa kaw. Sëñ Tuubaa ne noonam noonu la ko Yàlla def, da koo jing moom noon bi ci boppam, mu yoox fu mu toll te du gis koo xettali. Moo tax ne kama ba a niki noonu nga xam ne moom la delloo bii ci barkeem almuba a ñi nga xam ne ñoo doon jéem a puukarwante ak man, ñoom ñëpp dellu nañ bin sida ànd ko xaacu fu ñu toll di yuuxu. Nee na noonu nag la koy ñeelee julli yoo xam ne kenn du ko lim ak tagg yoo xam ne kenn du ko lim. Maa laa yu'addu min salaati bi imtidaa. Yaa mursalin, woo naa la yow mi aji yónni tayran ay njanaaw ababila yu nekk ay mbooloo xalaa man ci kaw ña nga xamee ne xasodoo jublu nañ baytaga sa néeg ba mawtinal olaata muy dëkkuwaay bu kawe ba. Nasartanaa dimbale nganu bi na fii ka ci sa dàqe al ahda a noon yooyu ila siwaana mu daw jëm ci ko dul ñun. Wa mu xawtate faral nganu daa a lépp luy xeeti jàngoro. Mu woo Yàlla moom Sëñ Tuubaa na ko woo naa la yow mi yebal. Loolu mu ngi ci jublu ak max naa wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijjiilin fa ja'alahum ka'asfin ma'kuulin. Abraham mi jógoon di toji Kaaba ga ngir réeree yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, te boobu yonent bi sax juddoogut, booba leer gi mi ngi ci xar xanamu Abdu Mutalib di melxati, waaye bu bëgg a jóg toju Kaaba ga, moom la Sëñ Tuubaa di wax ne woo naa la yow Yàlla mi nga xamee ne ba Abraha jógee moog mbooloo xam ma war ñayam ba, dégg nga, muy fiili wa, moo tax ñuy tuddee suratul fiili. Fiili, fiili mooy tekki aw ñay, ñay woowu mu waroon doon toji Kaaba ga. Ba mu demee ba jub Makka ci aw xur, dégg nga, mu kampe fa nag ramas gëlëm Abdu Mutalib yépp. Ba ko Abdu Mutalib yégee nag daal di ñëw soxla ay gëlëmam di wax ak moom, dégg nga, mu ne ko yow ba ma la séenee ngay ñëw sax damaa defoon ne Kaaba gii ma nar a toj si, nga xam ne say maam ak yéen ñëpp seen tedd nga ci la nekk, moom ngay wax si nga ñëw di ma wax yu ñàkk solo yi naan ma ay gëlëm ak nangam. Joxoon naa la xorma ak daraja, waaye bis ni ki tey moom daraja yooyu yëpp wàcc naa ko. Abdu Mutalib na ko man sama gëlëm laa soxla, Kaaba gi moom am na borom. Dégg nga, bi mu jógee na day toji Kaaba ga, bu dàqee ñawe nay ñay wa du nangoo jublu Kaaba ga, bu dàqee jëm côté Yaman ñay wa dem. Dégg nga, waaw, nga xam ne xoolal foofu ñawi moo ko tane, ndax ñawi moom xam na ne li Abraha nar a def jaaduwut, ndax Kaaba gi mandargaam Yàlla la, dañ fay jaamoo Yàlla, di fi jaamoo suñu borom, di ko fi wéetalee, dégg nga, di ko fi kenn leen. Ñawi moom bañ naa toji Kaaba ga, te Abraha moom mii xel, moom mi nga xam ne Yàlla bind na ko jox ko xel, mu ngi bëgg a toji Kaaba ga. Kon yaa mursilan tayran ababila, waaye Yàlla dafay dal di yebal ay picc yoo xam ne picc mu nekk da ngay ŋànk xeer, kott kott ci say tànk yi ay xeer, xeer yoo xam ne dañuy béy ko ci safara. Bu la dalee moom da ngay paralysé, waaw, bu la kosee da ngay paralysé, bu la dalee da ngay dee mel ni ku sooy. Yàlla roose leen xeera, roose leen xeera. Gis nga tey ñi doon rëy rëylu, Yàlla dafa indi lu gën a xeebu alale alagee leen ko. Moo tax Yàlla du kenn, booy rëy rëylu lu gën a xeebu moo lay alag. Xoolal Abraha ak mbooloom ma, ay picc ñoo leen alag. Yebalut ay soldaar, ay malaaka, yebalut dara, ndax wa maa arsalnaa alaa qawmin min ba'di min jundin mina samaa'i wa maa kunnaa mursiliina. Dégg nga, Yàlla nee na duñ wàcceetu ay malaaka mukk di leen xaacu yéen xeetu yonent bi. Loolu moom semaine loolu dootul amati, malaaka dootul wàcc mukk. Léegi nag Yàlla buy alag dara lu gën a xeebu la koy booleeg. Léeg-léeg nga gis ko tawat ay weñ di ko sonnal, fekkee ay weñ sax ñoo ko tawat lool. Ah, léeg-léeg nga gis ku dee ay weñ ko rey, léeg-léeg nga gis ku dee ay yoo. Gis nga léeg-léeg ku tooñ Yàlla ñu boole koog yoo. Gis nga rab yi ngay jàpp ne dafa xeebu ci saxee, léeg-léeg nag xeetu yonent yu bari loolu la leen di Yàlla boole. Lan moo tax feebal guñ feebal? Waxul ko linsaanu da'iifa, malaaka xaju seen kaw, dënn xaju seen kaw, nga xam ne bu dënnee sax Yàlla ne na ñu ngi tiit. Kooku xam nga ne boo koy alag, xoolal lu gën a xeeb rek mu alag ko. Kon moo tax sëriñ bi ne yaa mursilan tayran ababila ala man qasadoo baytika mawtina lool la. Wanaal yow mi aji yebal ay picc ñi doon ay mbooloo ñëw ci ñi nga xamee ne ñoo àndatoon Abraha jublu mabbu Kaaba gi toj ko, ndax Abraha dafa tabaxoon ab néeg ne dafa bëgg néegam bi ñi di ko wër, su ko defee néeg bii di Kaaba gi nga xam ne moom la waa Màkk yi di wër, ñi daal di koy daane moom ñiy wër néegam ba. Benn waaye dégg ko daal di dem ba ci néeg ba, kabine fa, jël kabine rax ko ci néeg ba, mu daal di mer. Loolu moo gën a tax mu ne day toj Kaaba ga. Kabine la rax ci digg néeg ba, rax ko ca pegg, mu ñëw gis ko mer ne foofu mën naa ne du ma toji Kaaba mag ji, waaye dama koy toji ji. Bis ni ngi tey ñu commencé nag di wër bii. Waaye gis nga Yàlla lam ko def, daanaka mbooloo mu antoon ñoom ñëpp ñoo bokkoon yéene te mooy màbbu Kaaba ga, Yàlla ñoom ñëpp la alak. Moom nag deewut ca sansa, waaye nag bis bu ne dafa am cëram buy dagg. Tey bu baaraam bi daggee, suba baaraam bi. Borom xam-xam ñi ngi koy tooñ, nee na ba muy ñibbi Yaman di faatu, nee nañ comme picc boo ko gisee noonu la tuutee. Bis bu ne day am lu dagg sa cër yi, Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon mooy ñi nga xam ne jubloon nañ Sa kaaba ga te mooy dëkkuwaay bu kawe ba. Yàlla dimbale nga ñu ci dàqal nu noon yooyu. Sa noon yooyu yaa ñu dimbale dàqal ñu leen. Ñi daw jëm ci ku dul ñun, waaye yaa ñu faral lépp luy xeeti jàngoro. Moo xam jàngoro weddi Yàlla, jàngoro kañaan la, jàngoro bon la, lépp Yàlla musal nga ñu ca. Xasida googu jeex na. Mu jëlaat geneen xasida gu tudd alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim subhanallahi abadan. Digganteem ba tey ak saytaane ni ko Yàlla lijjantee ba tey moom lay wax, ak li ci sant Yàlla ci xéewal yi mu ko defal, ci lim jaayantoon ak borom subhanahu wa taala, ak li ko ci Yàlla jox, ak ni mu sumbee li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi te fas yéene du ci xëcc dara. Mu ne tardul waahidi, dàkkuk Yàlla muy kenn, alqahaari tey notaakoon, aljalili tey aji màgg ji, al muwajihu kay aji jëmale ila saytaani ci saytaani, alxaruuri kay waraakoon, ak dalili kay aji sànku. Nee na dàkkuk Yàlla mi kenn, dàkku mooy dàq rek, mooy lu doon ñëw nga dàkku ko ngir mu dëpp. Alqahaari Yàlla muy notaakoon, Yàlla mi nga xam ne mooy ki not lépp, waaye mooy aji màgg ji, mooy ki nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na moo màng saytaane may waraakoon kay aji sànku, musiba mu rëy, mboolem luy xeeti musiba dem këpp ko ci kawam. Tontulaan ca jeexantal xasida ga. Jawaab ja: alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent yëpp lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Rabbil alamin moom muy borom bindeef yi. Dégg nga? Arrahmaani moom mi nga xamee ne mooy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna. Arrahim mooy aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Subhaanallahi tudd na ma sell ak Yàlla abadan ba faw. Nee na mboolem xeeti cant yi ñeent aji sax la ñeel Yàlla moom mi nga xamee ne mooy borom bindeef yi, mooy kuy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Nee na Yàlla moom maa ngi tudd sellam ba faw, di ko sëril lépp lu yellut ci moom, di ko sëril lépp loo xam ne mustahil la ci moom, di ko ràngal lépp loo xam ne nag moom maanaam ak mat lay tegtale ca Yàlla, maa ngi ko koy ràngal. Waaye lépp loo xam ne manqué lay tegtale, maa ngi ko koy sëril moom borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ma ne subhanallahi tudd na ma sell ak Yàlla abadan ba faw. Mat lool xasida gi moo nekk nii. Ilal lasi lawhu lahu wal qalamu wajaxtu wajhi ma naxaani alamu. Wajaxtu jëmale naa wacci sama jëmm. Ilal lasi jëmee ko ci Yàlla mi nga xamee ne allahu alawa ji te muy lawhul mahfuz lahu ñeel na ko. Moo ko moom, moo xam la fa nekk. Wal qalamu ak xalima ga fay bind moo koy bindloo. Te maana ani dit di ma jublu mu ko man Sëñ Tuubaa àll mu lenn luy xeeti métti. Dina jël naa sama lépp, sama jëmm lépp, lépp lu ma am rek jooyal naa ko sama borom mi nga xam ne mooy ki moom lawhul mahfuz, mooy ki moom xalima gi. Mooy buur bi nga xamee ne dogal na ne lépp luy xeeti métti man Sëñ Tuubaa dootuma jublu ma ko. Kon sama lépp jox naa ko Yàlla moom alaw ji ak xalima gi, te lenn luy xeeti métti du ma ca fekk. Waaw, ku jël sa lépp jox ko Yàlla, Yàlla moom moo la garantal ne métti du dal sa kaw mukk ci saayir ak ci baatin. Kon jël sa lépp jox ko Yàlla moo gën bàyyi ngay ñàkk sa bakkan, sun borom subhaanahu wa taala di la booleeg ay musiba yoo xam ne ñoo lay fitnaal ci biir bàmmeel. Mu de la waxaat ne li wàccil karimi faaraqtu sila wa qaada li saman laa samtul xila. Faaraqtu tàggoog naag tàqalikoog naag asinax marchandise li wàcc yi ngir jëmam ja alkarimi je aji tedd. Waxaadate womat na lii jëme ci man as saman ci mboolem jamono yépp. Njëgg laa samtu taqoog naag alxilax pay ga, maanaam pay ga la cay bay ko ci lam jaayantoolu suñu borom ca marchandise ma, Yàlla da koy womatal njëgg ci jamono yépp. Waaye jamono ji nekk pay gi du tàggoo moom ci waxtu ne. Moo tax mu ne teqalikoog naa marchandise ma ma jaayante woon ak suñu borom subhaanahu wa taala, heure bu ne mi ngi may jox njëg gi, heure bu ne maa ngi taqoog payoor suñu borom subhaanahu wa taala. Te teqalikoo googu ngir jëmmam ju tedd ji rek moo tax ma bàyyi mboolem loo xam ne lekk gu neex la, jaay ko Yàlla moom it mu di ma womatal njëg gi, di ma jox njëg gi ci waxtu ne. Faaraxtu teqalikoog na asirax lépp luy xeeti marchandise di wàcc yi ngir jëmmam ji alkarim ji aji tedd. Marchandise ma ma jaayantoon Yàlla xaraamal ko sama bopp yépp, marchandise moomee yépp bàyyi naa ko ngir jëm Yàlla ju tedd ji. Waaye waxaade womat na lii jëmee ci man asaman ci mboolem jamono yépp li nga xam ne moo di njëgg laa samtu taqoog naa alxilax li nga xam ne moo di payoor ak suñu borom subhaanahu wa taala ci waxtu ne. Xaana jot na suroxee sama yoonal fii la ci ca la nga xamee ni ixtaara tànnal na ma ko lii ñeel ma. Man Yàlla mi nga xam ne laa yasaalu du dañ mukk fa'ilan di defaa koon, waaye muxtaara di tànnaa koon lu ko neex. Nee na jot na nag mu sumb ci li ma Yàlla tànnal jaar ca. Loolu day feddali ay waxam, waaye ku ne xam na ne ma nga ca woon, waaye day gën a feddali ak laxasaayam. Nee na jot na nag ma gën a sumb ci li ma Yàlla tànnal, di ko jaamu ci waxtu wu ne, di ko wéetal ci ay meloom ak i jëmmam ak jëfam yépp, ngir yelloo gi nga xam ne moom la ko yelloo moom borom bi subhaanahu wa taala. Moom Yàlla mi nga xamee ne mosul dañ ci defaa kon, waaye doon ki nga xamee ne mooy tànn lu ko neex, waaye mooy tànn ku ko neex. Wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru maa kaana lahumul xiyara.
Subhanallahi wa taala amma yusrikuuna. Wana ana jot moom Yàlla mi nga xamee ne mosul dañ ci defaa kon, waaye doon ki nga xamee ne mooy tànn lu ko neex, waaye mooy tànn ku ko neex. Wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru maa kaana lahumul xiyara. Subhanallahi wa taala amma yusrikuuna. Wana ana jot na suroo ay sama sumb fii la si la nga xamee ne ixtaara tànnal na ma ko lii ñeel ma, man Yàlla mi nga xam ne lay saalu dañ mukk fa ay lan di defaa kon muxtaara doon ku ci tànn. Kon daal jot na heure bu ni daal may wëkkeelu ci sama borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamee ne mooy kii tànn lu ko neex, waaye gannaaw bi mu tànnee lu ko neex moo koy jox ku ko neex, waaye mooy def lu ko neex te du tàggu kenn. Faalu lima yuridu, wante nag inna laaha yafalu ma yasaaw. Kon suñu borom moom ci coobaram rek lay def te du tàgg benn mbindeef boo xam ne yàgg ci kaw suuf. Lépp lu mu def rek da ko def rek ci coobaram, waaye du ci tàggu kenn, du ci tàggu nit ku xonq, du ci tàgg nit ku ñuul, du ci tàggu kenn koo xam ne sàkku na ko moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon Yàlla moom ku yeboo képp kuy wëkkiilu bu yeboo nga jël sa lépp jox ko. Waaw, mën na laa defal wér te du la tàggu, mën na laa defal xéewal te du la tàggu, mën na laa ñoddil njëriñ te du la tàggu, mën na laa dàqal lor te du la tàggu. Kon nag jox ko kooku nga xam ne buy def du tàggu, te bu la defee nga bëgg, te lu mu def lu ne moo gën ci yow. Maha far na tawajjuha edaahu jublug noon bi lii ci man bila isbaatihi ci lurut ak saxalam. Man Yàlla mi nga xam ne taqabala nangu na umur yi sama dundu. Nee na noon yi mi doon jublu yépp Yàlla far na leen, dàq na leen, dootuñ ma jublu. Far na ko te dootu ko saxalaat, mooy dootu ñëwaat ci man rek. Yàlla mi def loolu mooy ki nga xam ne sama dund gépp, fan yi ma fi am, waxtu yeeg heure yëpp dañ may bégee, te Yàlla nangu na fan yëpp. Amul benn bis boo xam ne am naa ko ci kaw suuf te Yàlla nanguwut ko. Daxaa woona kitaabuhu téereem bi di Alquran, fu aadi sama xol la woo walisaan ak làmmañ wi ila tilaawata jëm ci jàngu ko. Wa fustu tuufu naa bi hisaan ci rafetal. Rafetal maanaam mooy cëram yëpp daal heure bu ne ci Alquran la ñuy nekk, moo tax ñi tuufu ci rafetal. Nee ne téere bi Yàlla bi moo woo sama xol ak sama làmmañ, xol bi di ko jàng, làmmañ wi di ko tudd ci waxtu ne, di ko njàng njàng mu diib, njàngam tartil. Moo tax ne sama cër yëpp tuufu naa ci ak rafetal. Lam yan hu nii du ma jublu mu xawifun koo xamee ne aji tiital la nit, aji ragal loola, aw haiqu wala koo xam ne aji gàllankoor la, kuy dox diggante nit ki ak boroomam. Wa yantahi te dana jublu lii ci man lil jinaani ba keroog may tàbbi aljan laa iqun loo xamee ne aji yeey la. Léegi lépp lu yee rek, lépp lu yella rek, Yàlla dana ko jëmale ci man. Dégg nga, loolu nag kenn xamul nu muy toll. Du ma jublu mu ko koo xamee ne dafa jóg di xoqatal nit, dafa jóg di ragal loo nit, koo xam ne dafa jóg di tiital nit wala mu bëgg a gàllankoor nit, koo xam ne dafa dox jëm ci boroomam wala mu bëgg koo tiital, kooku kenn dootuma ci jublu. Nee na nag ba keroog may tabbi aljana, li may jublu mooy lépp lu yella rek dana jublu sama wàll. Lu ngeen gis rek Yàlla bind ko ngir jaamam te bëggal ko ab jaamam, loolee yëpp dana jublu sama wàll. Wa yantahi dana jublu lii ci man Ahmadu laa iqu loo xamee ne aji yella la lil jinaan ba keroog may tabbi aljana. Dégg nga, lillahi ñeel na Yàlla rabbil aalamiina, moom mi nga xamee ne mooy borom bindeef kulli sama lépp. Walam akun déet may nekk bi musrikin di aji bokkaale aw kalli wala may aji tegee ci Yàlla rek te bañ koo jaamu. Sama lépp jox naa ko Yàlla moom mi borom bindeef yi te duma ko bokkaale. Kalli baat bi romboon nañ ko ci gannaaw, mooy koo xamee ne Yàlla da koy jox muy lekk ka naan, dégg nga, waaye nag la ko Yàlla sant deful ca dara, dégg nga. Bu doon nit ak moroomu nitam nga ne nit kii de moo koy jëriñ rek te moom du ko jëriñ. Ah, koo xam ne yaa ngi ci këram du lekk, boo ndékkee moo la jox ndékki li, añ moo la ko jox, reer moo la ko jox, waaye nag fu mu ne la nañ dem ca tool yi rek nga daal di lànk. Kooku mooy kalli. Yàlla nag mooy kilifa yi ñëpp, mooy jox ñëpp, moo warul ñëpp dund. Kon kenn waru koo bokkaale, kenn warut Yàlla di la jox ak dund ba noppi ta nga bañ koo jaamu. Loolu mooy kalli. Aslaha yéwénal na rabbi sama borom lii ñaal ma jami al xarakaat, mboolem sama yëngatu yi, wasakanaat yi ak samay dal yi, wal jamii ta mboolem yëpp sax def na ko barakaat mu doon barke. Yàlla mboolem samay yëngatu ak samay dal yéwénal na ko, defeer na lépp mu doon loo xam ne lu yéwén la ba dootul yàquti mukk. Waaye lépp sax far na ko def muy barke, muy yëngatu yi ak dal yëpp Yàlla far na ko def muy barke. Xaddama mabbu na baaxin Yàlla mi nga xamee ne mooy aji des ji te du faatu, lay saalu kuk du dañ mukk. Xaadima di aji mabbu binaa adu wi, binaa a dañu xasab xamsa gi, binaa adu wi tabaxuk sama noon ba, lay saalu du dañ mukk moom noon ba, naadima di aji réccu. Nee na sama noon ba de tabax gi mu tabaxoon Yàlla moo ko fekk daane ko. Yàlla moo ko daane. Xam ne tabax bu Yàlla daane moom, boobu moom kenn dootu ko tabaxaat kanaa. Moo tax mu ne noonu ba ko tabaxoon moom day dëkk rek ci réccu. Man nag Yàlla mabal na ma tama tabaxu noon ba. Noon ba tabax gi mu tabaxoon bëgg koo daana sama ko ngir bëgg maa lor, Yàlla mabbu na tabax ga, te Yàlla tabax gu màgg do mabbu dootul jogati. Rabixtu tonuxu naa fii sama ni ma ci biir njëg bi nga xamee ni istara jënd na ko mi ni jëlee ci man. Dégg nga? Rabbi sama borom wa bay xee te sama njaay xendar bi fa sama borom sutura nëbbis na ko. Nee na tonuxu naa am naa bénéfice bu bari ci marchandise mi ma jox Yàlla mu jox ma njëg gi. Te nee na la ma ko jaay dañ koo nëbbu suturaal ko, lu ci bëri kenn du ko xam sama digganteeg moom la. Ban naa tabaxal na lii ñeel ma albaqi Yàlla mi fee sax ba faw binaa an tabax baaxiyaam buy aji des di fi sax ñëpp di ko gis bi xëy adimin ci lurut benn ak mabbu raaqiya aji yéeg la lil jinaani ba kerek lil jinaan jëm ci aljana yi. Nee ne suñ borom moom mi fee sax te du faatu tabaxal na ma tabax boo xam ne dafiy des te mooy jumaay Tuubaa, mooy jumaam ji rek. Tabax la boo xam ne loo mën a gis sëñ Tuubaa ne buñ walee buftu bi lépp fee bay ko ba ci Kaxbatul Musarafa, dégg nga, masjidul nubawiya lépp, masjidul arab, masjidul aqsa, amul lenn loo xam ne dana des ci kaw suuf. Waaye nee na Jumaay Tuubaa yi ay malaaka ñoo koy jël jàppoo ko yóbbu ko ba ci pincab Yàlla mi, ñëpp di ko tiim di ko seen di xam ne lii mooy jumaay sëñ Tuubaa ji. Loolu Yàlla defal na ko. Moo tax ne Yàlla mi fee sax tabaxal na ma tabax boo xam ne dafiy des te kenn du ko mabbu bu al ba keroog ñi tàbbi aljana, ci pincam Yàlla ma lañ koy teg, day yéeg ba keroog ñi tàbbi aljana. Baa dara njëkkantoo na lii jëm ci man karama mun si lil kitaab tiraangay Yàlla mi aji wàcce téere bi wala sa yan xooni te déet di ma jublu xisaabun lenn luy kalkin rek la jëfi nit ki aw xetaab wala yeddaange. Nee na tiraangay Yàlla mi nga xamee ne mooy ki wàcce téere bi di alquran dañuy baagantu di daw jëm ci man sëñ Tuubaa, tiraangay Yàlla yëpp ñu ngi daw jëm ci man. Te lenn loo xamee ne lu may Yàlla di ma xoole di ma ko xisaab wala di kalkin samay jëf di xool ba xam am na lu lënt wala lu baax loo xam ne def naa ko, nee na loolu du ma jublu wala loo xam ne ak yeddaange la. Ilaa si waa saati intiha dana jublu ilaa si waa saati daw jëm ci furu sama jëmm as saytaanu saytaane wataabata teey na lii ñeel ma al majlisu fépp fu ma mos a jotaay wala awtaanu ak samay dëkk. Nee na saytaanu du ma mos a jublu mukk, du jublu sama jëmm mukk, waaye fu ma mën a toog itam saytaane du fa jublu samay dëkk itam. Yàlla saytaane musal na ma ci saytaane ba du ñëw samay dëkk. Lam yéen wu nii du ma jublu soo kufrin borom weddi Yàlla aw fusuq wala koo xam ne dafa génn topp aw musriku wala koo xam ne aji bokkaale la. Wayes foo ta dana sellalal lii ñeel ma suuqi sama marché. Koo xam ne dafa weddi Yàlla dootu mu jublu man sëñ Tuubaa, wala benn mu génn topp la ko Yàlla digal nangul cee topp dara, kooku du ma jublu. Wala benn muy bokkaale Yàlla jël mbubi suñ borom yi di ko solal doomu aadama yi, kooku du ma jublu. Te Yàlla lépp lu ma doon commerce wu muy yoon wu ma nekkoon ci tukki bi yëpp, Yàlla sellal na sama marché. Mooy tukki bi ma nekkoon yëpp suñu borom nangu na ko. Loolu mooy dafa wane ne tukki bi mu demoon ci tukki bi dafa mën ne ku xëyoon marché di liggéey. Liggéey bi mu doon liggéey nag xeetu yonent bi yëpp wala mbindeef yëpp la doon liggéeyal, ndax jawfal faraala lil waraa mislal maadina moo tax marché am tonuwu ca, moo tax marché am sell ca. Moo tamit wayes foo dana sellalal li ñeel ma suuqi sama marché. Man na xéewee ne alee ci man allahu Yàlla bi rabaax yi ci tonuhu ga, ndax kuy dem marché gu ne da ngay bëgg am bénéfice tonuhu. Mu ne Yàlla xéewalee na ma nag ci ak tonuhu wa bi saadati akuk texe wa mu baax ak ci nga xam ne da koo daganal. Gis nga kon marché mooy fexe ba lépp lu dagan sëñ Tuubaa dekkil ko, donte dañ ko rayoon indi fi luñ sib ak lu xaraab ak lu lënt. Sëñ Tuubaa fexe ba yëkkati diini ji taxawal li nga xamee ne jëf yi nga xamee ne ku ci jaar texe, waaye itam ak li nga xam ne mooy lu dagan yëpp mu dekkalaat ko comme ni nga xamee ne rayoon nañ ko ci jamono yu njëkk ya. Moo tax Yàlla defal na ma xéewal ci ak tonuhu akuk texe ak li nga xam ne mooy yu dagan yi. Xaada womat na lii ñeel ma rabbi sama borom sol jalaale moom muy borom màgg al ansama la gën a màgg la ma womatal te mooy ismulay ansam. Ba fara daw na li si waaye daw jëm ci ku dul man man ta asama képp koo xam ne dana rëy rëylu. Yàlla muy borom màgg womatal na ma la gën a màgg te mooy siru ismulay ansam. Képp ku jóg di rëy rëylu Yàlla dàq na la nga daw jëm ci ku dul man. Malaka nii moom loo na ma soolu ara diine borom suufi juróom-ñaar wa sama ak asmaanu juróom-ñaar wa kawnuhu ak nekkalam lii ñeel ma, dégg nga, bi xayrin ànd ko yiw fu mën a nekk rusima lu bindees na ko ca laxul mahfuus. Dégg nga, Yàlla muy borom suufi juróom-ñaar di borom asamaani juróom-ñaar, jamono ju nekk daf may moom loolu lu nekk ci diggante asamaanu suuf lu ma ci bëgg rek moom borom bi subhaanahu wa taala mu di ma moom loolu. Yàlla moom nekkal gi ma nekk ci aw yiw loolu ñëpp xam nañ ko, ndax Yàlla bind na ko ci aw ci lawhul mahfuus. Ku am gis-gisu xol, ku am basiira danga ko mën a gis. Wa kawnuhu ak nekkalam lee ñeel ma bi xayrin ci yiw rusima loolu bindees na ko, maanaam saxlees na ko ca lawhul mahfuus bind ko fa. Yaquudu dana womat Lii jëmee ci man. Alxayraate mboolem yiw yi fu mu mën a nekk rek Yàlla ko da koy womat mu ñëw ci man. Doona duru ci duru benn xeetu lor. Kan moo koy def? Jaa'ilu kulli, Yàlla mi nga xam ne mooy aji def sama lépp fii ajilil biri muy gën caa màgg li nga xam ne moo di ak mbaax. Nafa ani jëriñ na ma. Nafaxan njëriñ loo xamee ne yedoomu dana sax sarmada ba faw. Waxaadate womat na lii jëmee ci man. Yumnal basiiri barkeb aji bég la ja te muy yonent bi ñee ko gëm ci aljana ahmada turam mooy Ahmad. Yàlla sun borom jëriñ na ma njëriñ loo xam ne day sax rek di yëkkati ko ba faw. Njëriñ li du mos a wàcc mukk, heure bu ne suñu borom daf may gën a jëriñ. Waaye suñu borom womatal na ma barkeb yonent bi salaay salaam. Kon sëriñ moom wane na ne dëggal na ne fu mu toll na ngeen xam ne barkeb yonent bi la àndat. Te barkeb yonent bi moom defe naa ne ku mu nekk ci moom doo soxla dara, doo soxlaal kenn ci waxtu ne. Ndax barkeb yonent bi ku ko am mu doy la sëkk wala si ngay soxla dara. Kon Yàlla na nu Yàlla tëbbu ci barkeb yonent bi, Yàlla na nu Yàlla tëbbu ci barkeb sëriñ bi ci waxtu ne. Ndax barke rek mooy li am solo. Waxoon naa leen barke du ab jëmm, waaye jëmm joo xamee ne gis nañ ko ci rek danañ am yaakaar ne jëmm ji jëmm juñ war a topp la, juñ war a sàkko ci moom ñaan la. Du ab jëmm, waaye jëmm jum nekk rek nga xam ko. Kon waqaadili yumnal basiri ahmada madaliyallahul busar bi jaaxi sayidil basar wali yumnuhu nasar lam anu maalam yu fi di askuruhoo danaa ko sant ba faw moom Yàlla. Niix ma amul morom bilaa kufraan ci lur may sul jëf ak weddi. Fil bil xalli ci li nga xamee ne mooy yu dagan yi wal maa yi ak ndox xalal jiiraan ci samay kaw dëkkandoor yi. Nee na Yàlla danaa ko sant ba faw amul morom. Cant goo xam ne du ma sul jëf mukk mooy ñàkk koy sant ndax xéewal yu ma defal ci yu dagan yi ak lim ma defal ci ndox. Mboolem xéewali lim ma ci defal ak ndox lim ma ci defal te lépp mu defal ko samay dëkkandoor yi nga xam ne moom la ma may ma dëkkaale ak ñoom. Dégg nga, Yàlla heure bu ne dama ko ci sant ndax duñ manqué dund, duñ manqué ndox. Kon loolu dama cee war a sant. Kon doomu aadama bokk na ci li war a sant Yàlla la ca njëkk mooy bu lekkee bu suur naan ba màndi. Heure bu ne dafa war di sant Yàlla di war alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye bu noppi nag la nga lekk noonu wala la nga naan noonu na nga ko reseree ci jaamu Yàlla. Soo ko defee lépp lay nekk aw yiw. Nit ki bu lekkee bu suur naan ba màndi resal ko ci jaamu Yàlla, loolu dañ ko ci lekk gi dañ ko koy bindal payoor donte jëfi aada la. Dégg nga, dañ ko bindal ak nit ki. Naan gi dañ ko ci bindal payoor goo xam ne du jeex mukk. Waaye saa boo xamee ne lekk na bu suur naan ba màndi dem resal ko ci mooy Yàlla, bàkkaar lañ ko ci bindal. Kon lekk dana jur tiyaaba, naan dana jur tiyaaba, waaye lekk dana jur bàkkaar, lekk da naan dana jur bàkkaar. Kon danaa ko sant moom Yàlla amul morom ci lu may sul jëf bañ koo sant ci yu dagan yi ma defal ak ndox mi nga xam ne defal na ma ko te lépp ci samay kaw dëkku doo laxoo ñeel na ko xitaab yi sama waxante ak moom wana faa te dàq na alxanaasa saytaane may njëttaakoon bi wa sakara sant na a lusooma sama lusoom maa la yel sami wal jinaasa ak jinaas yi. Yàlla moom doon ngu lay communiquer di waxanteeg moom ndax dàqal na ma iblis muy saytaane muy alxanaas, waaye gërëm na sant na sama lusoom maa la yel sami ak jinaas. Lusoom maa la yel sam moom mooy li gën a bëri ci ay mbindam. Jinaas bëri na ci, waaye lusoom maa la yel sam moo gën a bëri ndax lusoom maa la yel sam xasida yëpp noonu la. Jinaas mooy lii rek, xanaasa jinaasa bila kufraani alal jiiraani. Gis nga, loolu moom la ñuy wax, dégg nga, moom la ñuy wax lusoom maa la yel sam waa koy. Jinaas nag mooy ñaari baat yoo xamee ni maanaam ñoo bokk nañ leen bindee ca maska ya ca lépp, adaduha sakkaluha tartibuha. Lu mel ni ñaari yëqiin yi, ñaari yëqiin yi bëri na ci xasida yi. Baat yoo xamee ne wala lu mel ni wa kullu man qaddamani aw saara fa na ji wax firloo aw saara. Gis nga ñaari aw saara yooyu benn bi bàkkaar lay firi, benn bi koo xamee ne daf maa siyaare. Kon bokkuñu. Mu loolu mooy jinaas, mooy xeetale googu muy xeetale jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu jëmee ko ci borom subhanahu wa ta'ala. Loolu mooy jinaas. Lu soo malaay sax nag mooy xasida yi nii mu leen di def rek nga xam ne moo ko coobari ci boppam, lu ko neex la, lu bëgg la ci xeeti mbindam yi. Mu li xasida yëpp moom la. Waaye ba ci xasida yi ñuy firi sax lii yëpp lu soo malaay sam la tudd. Waaw, jinaas nag moo gën a néew, waaye lu soo malaay sam moom xasidam yëpp moom la. Moo tax wa sakara sant na a lu soo malayel sam ya wal jinaasa ak jinaas bi. Jinaas mooy xeetale, te nee na xeetale gi may xeetale jëmee ci yonent bi day muñ loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tabasumal muxtaaru min jinaasi mun su bada bihi bukkal xanaasi. Dégg nga, mun su bada bihi bukkal xanaasi. Nee na saa su ma demee di xeetale yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek di def jinaas, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bég di muñ. Waaye ni yonent bi di bégee, nee mun su bada bihi bukkal xanaasi, iblis noonu lay jooyee, moo gën a fort ci moom ak kënu buñ koy dóor. Raditu gërëm loo naa an ka walis la saakiran mbir moom may aji cant la ci samay cër, wa amida mbir moom may aji sant la samay xol. Asxartani, asxartani mooy dimbali nga ma yow Yàlla, mooy feeñal nga ma rek. Dégg nga, yow suñu borom subhanahu wa taala dimbali nga ma, waaye at fa at fay nga duri sama lor xaamida muy aji géem. Mu mel ni safara wu doon tàkk, suñu borom dëgg ci maanaam li nga xam ne mooy kattanam. Am na ñoo xam ne lu tàkk ci ñoom rek Yàlla da koy fay. Kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allahu wa yas'una fil ardi fasadan, ndax wallahu la yuhibbul mufsidina.
Am na ñoo xam ne saa bu ñu lay pexal rek, Yàlla mooy jël pexe ma bu doon ab safara këpp ko seen kaw. Waaw, xam nga nit ku lay bañ wala mu kañaane dafa mel ni ku taxal ab safara bëgg la ci lakk. Ta feebar yooyu jàngoro la, feebar la woo xamee ne day takk ci day takk ba noppi jàllar bi ko lakk borom. Bu dee ci na mën na koo lor ci wàllu santé, bu dee yomal xiyam da koy lor ci safara. Feebaru kañaan baaxut, feebaru bañ nit ki baaxut. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon lu ci mat a bàyyi xel la. Kon raditu anka saakiran wa xaamida asxartani atfaxta durri xaamida. Raditu gërëm loo naa anka walis la yow Yàlla, saakiran mbir moom may aji cant la ci samay cër, wa xaamida mbir moom may aji sant la sama xol. Asxartani yow sun borom dimbali nga ma, atfaxta fayal nga ma duri sama lor, xaamida muy aji géem. Yàlla daal lépp loo xam ne lor la nekkoon ci man, dimbali nga ma fayal ma mboolem xeeti lor gi ba man amatuma lor man Sëñ Tuubaa. Xut niya peek nga ma lil janaati ba keroog may tàbbi aljana. Masrooran ma doon ku ñu bégloo bilaa këdin ci lu benn coona wala xisin wala koj muy rax ca la ca bokkut. Waq balaa Yàlla na nga nangu sukkuree sama cant gii ma lay cant naan defal nga ma nangam, defal nga ma nangam. Yàlla peeg nga ma, aar nga ma ba keroog may dugg ci aljana ya. Fu ma toll damay nekk ci mbégte doon ku ñuy bégloo te benn coono du ma ci gàllankoor, du ma ci fekk. Te loolu nga pegee ma raxoo ci dara. Am na ay gardien ñoo xam ne bu ñuy escorter sa kër, maanaam bëgg bëgg la yow de, bëgg la ñàkk lay lor taxut. Pourtant am na ku ñuy lor ci këram sax te bokk na ca sabab ya gardien bi koy garder la. Xëy na mbiri aduna moo leen boole, wala ci ñàkk gee fay gi, wala kañaan gi, wala bañ. Léeg-léeg nga nit di la garder sax te bëggut la. Moo tax bëri na kuñ pexel ba rey ko ci këram. Maanaam boo ko toppatoon, maanaam mi ngi bàyyi ko xibaar bi, ma ngay bàyyi ko ci xibaaru rey gi, ma ngay bàyyi ko ci gardien ya nga xam ne ñooy escorte këram. Dégg nga, Yàlla daf ci am na ñoo xam ne moo leen di aaral boppam. Waaye nag dafa am lu muy làq ci biir di xool ñii ndax jàpp nañ ne bu ma leen aaree danañ beew, wala danañ réer, wala danañ kañaane seen mbokki nit ñi, wala danañ bañ seen mbokki nit yi. Kon Yàlla bu la aaree lépp danga ko war a delloo ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon Yàlla peeg na ma ba keroog may tàbbi aljana ma doon ku ñu bégloo ci lu benn coona dootuma ci fekkati wala mu ci koj di ci raxlu ci bokkut. Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na nga nangu samay cant yi. Malaktu ko mum loo naa la, mooy jox naa la alhamda samay cant xol yëpp, maa sukóor yi ànd ko cantuk cër yi. Yaa xayra muxtin yow ngën ci aji joxe ji, naafi an tey aji jëriñ yi, sakoorin tey santaakoon bi. Yàlla moom loo naa la mboolem sama xeeti cant xol yi, moom loo naa la sama cant yi may def samay cër yëpp effort. Yow mi nga xam ne kuy joxe yaa ci gën, kuy jëriñ yaa ci gën, kuy sant yaa ci gën. Dafa bëgg wax na rek Yàllaa koy jox, Yàllaa koy jëriñ, Yàllaa koy sant. Moo tax muy ñetti tur Yàlla yi. Anta yow allahu ca dëgg-dëgg yow dong yaa Yàlla, al ahad tey kenn bi laf tira i ci lurut ak duut, al akramu doon ki gën a tedd, azamadu doon ku ñëpp jëmale ajo te jubloo ajo jëm ci kenn, neex ma amul morom, al multaxat moom mi nga xam ne mooy ku ñuy wéedu. Yàlla min adibin. Allahu ahad as samad mooy tur Yàlla yi nekk ci xul walaahu ahad moom la indi. Moo tax ma ne yow dong yaay Yàlla, yaay kenn bi nga sax bu dara, yow yaay aji tedd ji, yaay kilifa gu ñëpp jëmale ay aajo te jubloo ajo jëm ci kenn, yaay wéeduwaay bi nga xam ne ku jàqu ku ne xalam yow rek lay daj. Nee na wax naa lii nag man Sëñ Tuubaa ci lu benn dut, lii Yàlla rek ko yello, mbubu Yàlla yi la kenn du ko sol. Na fay ta dàq nga yaa baax yow Yàlla mi fee sax ba faw li xayri mu jëm ci ku dul man. Man jaxat, dégg nga, man jaxat képp koo xam ne dafa weddi Yàlla, nafaa dàq na ko àll ci Yàlla mi nga xamee ne laysa lahu déddi ko ñeel axaat kenn ku fa an ci ay nawle. Nee na yow Yàlla mi fee sax ba faw dàq nga képp ku weddi Yàlla mu daw jëm ci ku dul man. Moom Yàlla moom mu dàq loolu mooy ki nga xamee ni amul benn nawle kuñ koy tëkkale wala ñi di ko niru la moom borom bi subhanahu wa taala. Akram te nii teral na ma ikraama mawjudin teraangay koo xamee ne ku am la, xadim tey aji jiitu te jiitu gu an fu mu tàmbalee, baaxin doon ku fee sax te du faatu, muxaalifun tey aji wuteeg lépp lu mu sàkko fa ikraam yi sama teraanga ya doom day sax ba faw. Ah, kii de ki tudd nii de bu la teralee moom dootoo ñàkkati xéwal ci saayir ak ci baatin. Yàlla mi nga xamee ne ku am la mooy dafay indi tur yi nga xamee ne dañ leen di wax a nafsiya a salbiya, mu toll ci juróom benn, salbiya yi di juróom benn bi di wujjoot muy amuk suñu borom, mooy turu nafsiya, mooy turu jëmu ja, moom la ñuy wax li nga xam ne mooy nafsiya. Mu ne Yàlla teral na ma teralu koo xamee ne ku am la, tey aji jiitu te jiitu gu at fu mu tàmbalee, tey doon ko fee sax te du faatu, wuuteeg lépp lu mu sàkku. Ne teraanga yi ma defal nag day sax ba faw, ndax ki tudd lii te man lii te mbubu yoo xam ne moom rek la jot, ku ko sol ku ne mu cëkk, Yàlla dafa sol mbubu yi di fi jëflanteeg man ay teraangam.
Laka ñeel na la yow kott kott bi laftiqaari ci lu xaajuxoo alxiyaamu taxawee bi nafsi sa bopp. Yaa fardan yow aji wéet ji nga xamee ne lëxoo ñeel na la siyaamu li nga xamee ne moo di ak noppi. Dégg nga, moo mooy ak woor. Xam nga boo déggee woor mooy ki nga xamee ne dafa noppi ci lépp. La mu ne ko laka ñeel na la bi laftiqaari yow dong dong mooy xasaru ci bayaan alxiyaamu ak taxawee bi naf sa bopp. Yaa fardan yow aji wéet ji nga xamee ne lëxoo ñeel na la yow dong dong asiyaamu li nga xam ne moo di ak woor ak noppi. Radatta delloo nga maa xasadani lépp loo xam ne doon na ma jublu min duri ci ak lor li xëyri saati mu daw jëm ci fudul sama jëmm. Wa ma xaw ta far nga duri sama lor. Yàlla danoo si nga lépp loo xam ne daf ma doon jublu ci xeetu lor, danoo si nga ko mu daw jëm ci fudul sama jëmm, waaye far nga lépp loo xam ne lor la gu nekkoon ci man. Xafistani wattu nga ma min kuli makruhin ci lépp luñ sib, wa min kuli xaraamin ak lépp lu xaraam, wa dalalin ak réer lam amin ta fenu ma. Yàlla sàmm nga ma, protéger nga ma, garantal nga ma, wëttu nga ma. Lu ñu sib lu ne du ma ko jublu, du ma jublu lu xaraam lu ne du ma ko lekk, du ma jublu. Waaye ak réer itam Yàlla wëttu nga ma ba def ma ko. Te nee na lii ma wax nga xam ne dañ naa ci ñett yi yëpp, ah nee na fenu ma man Sëñ Tuubaa. Loolu daaneel wëy la. Yoxoo dana womat li jëme ci man alxalaalu mboolem xeeti yu dagan yi wala olooma ak xeeti xam-xam yëpp annaafiaatu yi da way jëriñe lakka jëm si ci yow yaa alim yow Yàlla mi xamaakoon te xam mboolem xeeti xam-xam yi. Mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne jàmbi bi koy jaamu da koy utiliser ngir fexe xam na mi jaamoo boromam ba du ci mooy dara, du ci xëtt dara. Xeeti xam-xam yooyu ak mboolem xeeti xéewal yu dagan yëpp suñu borom womat na leen jox ma. Xam-xam dafa am yoo xam ne nit ki bu koy jàng Yàlla rek kay tax mu jàng ko, nam cee jaamoo Yàlla. Loolu nag dara jiitul ci xam-xamu tawhid ak xam-xamu fiqh. Xam-xam bi lay jàngal ni ngay wéetale sa borom ak yi lay jàngal faratay julli yeeg sunna yeeg mandoo baat yeeg yëpp nga mën koo xam ba di ci moytu yañ cay tere, di ci topp yañ cay digle. Xam-xam yooyu nag mooy xam-xam yi jëm ci Yàlla yi lay xamal sa borom subhanahu wa taala. Ndax suñu borom dane wax, dafa wax ci hadiisu kursi ne xam leen ma njëkk ngeen may jaamu. Su fekkee xamu leen ma nag ngeen may jaamu? Ndax nit ki bala nga ko jaamu da nga koy xam mooy kan. Kon dégg nga, waxuma la nag ki nga xam ne moo di Yàlla. Kon yaquudu lil xalaali wal ulum anaafi'atu lakka. Yàlla dana ma womatal mboolem xéewal yu dagan ak mboolem xam-xam yay jëriñe lépp te jëm si ci yow. Yàlla daf may womatal xam-xam yooyu jox ma ko. Yaa xalim yow Yàlla mi xamaa kon te peeg xam-xam yëpp. Malaktani moom loo nga ma nafsi sama bakkan maal xawaa ànd koog bànneex ba bilaa makrin ci lu benn pexe wa ko bilaa ta nangu na xomri sama dund la day ka fa yow. Yàlla sama bakkan not naa ko, moom naa ko, sama ndigal lay topp. Sama bànneex not naa ko, sama ndigal lay topp. Waaye man du ma topp sama bakkan, du ma topp sama bànneex. Te ci lu dul benn pexe nag Yàlla not gi ma ko not pexe amul ci Yàlla, pexelul ma ba tey. Not naa leen ñoom ñëpp, yeewu leen, sama ndigal rek lañuy wëy. Te man li ma bëgg moom la Yàlla bëgg, te sama bakkan li ma bëgg kon moom la bëgg. Waaye man bëgguma li sama bakkan bëgg, bëgguma li sama bànneex bëgg. Sama bakkan ak bànneex ba yëpp ñoo ma topp. Te nee na suñu borom nangu na mboolem samay dund. Sa altu ko ñaan naa la al yawma tey jii bi wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarim ji aji tedd jay aji tedd kaw naka sag nekkal lii ñeel ma maa falaahin ànd ko texe goo xam ne laa yërim du dog mukkul. Yàlla ñaan naa la tey jii ngir sa jëmm ju tedd ji nga di ma nekkal lépp lu may soxla nga daal di ma koy jox ca sansa. Waaye Yàlla nag ma nekkal tey jii ma am texe goo xam ne dootu dog mukk. Bay xee sama njaay taxabalta nangu nga ko bilaa iqaala ci lurut waxaale. Wasile ay sama marchandise tux faa nëbees nga ko bilaa maqaala ci lurut waxaale ba tey. Dégg nga, sama njaay Yàlla nangu na ko te dootul xàccati. Iqaala bu la neexee bu njëkk bi nga tekkee ko xàcc. Yàlla daal nangu na njaay mi te dootul xàccati, mooy dootuma delloo marchandise mukk. Waaye nëbbu na li nga xam ne moo di marchandise ma te waxaale amut ca. Nga xam ne bëggul sax moom Yàlla kenn xam marchandise ma, waaye jox na sëriñ bi njëg gi, njëg gi itam kenn du ko xam ndax payor la ko xam suñu borom pay na ko. Loolu yomal xiyaam rek lay leer. Kon bañ ne sama njaay taqabal te nangu ko bilaa iqaala ci lu xàcc. Wasi leen sama marchandise ma la jox nag, ah tama jaay la ko, tux faa nëbis na ko bilaa maqaala ci lu waxaale. Xaasafta dàq nga an yax si dani walis di ma jublu xaddu bépp noonu bi darin ànd koog lorom. Fa innaka naka yow almarju yaay ku ñuy yaakaar. Yàlla lépp loo xam ne noonu la te bëggoon may jublu, yow borom bi subxanahu wa taala yaa ma ko dàqal ba dootuma jublu. Ak mboolem lor yu ma antoon yëpp yaa ma ko dàqal ba dootuma jublu. Ndax yow kat yow Yàlla yow yaay ki ñu yaakaar. Koo yaakaar ku dul Yàlla maanaam jàpp na ko fu dëgër, waaye boo yaakaaree borom bi subxanahu wa taala rek mooy jàpp na ko fa dëgër. Yàlla rek mooy ki nga xam ne moom rek la ñuy yaakaar, moom la ñuy sukkandiku, waaye moom rek la ñuy topp, moom la ñuy jaamu, moom rek la ñuy wéetal. Xat sarafat wëlbatiku na xusadi mboolem ñi ma kañaanee woon maxal bu koy ànd koog jooy ya ilaa si waaye daw jëm ci ku dul man. Xaasi man mbir moom may aji mucc min mufsidi ci gépp aji yàq. Nee na suñu borom wëlbati na képp koo xam ne daf maa kañaanee woon, léegi nag perte na.
Ndax ñaareel nit bu la kañaanee, Yàlla di la gën a yëkkati. Bu yàggee day jooy ci xolam, di jooy, di jooy ci bëtam, ndax defal na la pexe mu ne te xam ne ni nga mel Yàlla moo la ko defal. Moo ne dana toll jamono joo xam ne yuuxu rek lay nekkee. Kon wëlbatiku na ñi nga xam ne dañ maa kañaane woon, ànd koog jooy yu métti, daw jëm ci ku dul man. Waaye nag suñu borom musal ma ci képp koo xam ne dafa jóg di yàq. Nafay ta dàq nga yaa baax yow Yàlla mi fee sax ba foofu li xayree mu daw jëm ci ku dul man, allah an ka ñu rëbb ko wa kullu ma ak lépp loo xamee ne wala dana ko méng allah ay na ka ñu rëbb ko te mooy Iblis. Yaa mu ayn yow Yàlla muy aji dimbalee képp ko am dimbal. Sun borom, yow mi nga xamee ne doo faatu, yaay ki fee sax ba faw, dégg nga, te dàqal nga ma yow mi fee sax ba faw mu jëm ci ku dul man, ka nga xamee ne mooy ka ñu rëbb ko ak lépp loo xam ne dafa méngoog moom, da méngoo na ko Iblis. Maanaam Iblis, képp koo xam ne taalib Iblis la, maanaam dongob Iblis la. Waaw, képp koo xam ne dongob Iblis la, sun borom subhanahu wa taala musal na ma ca. Waaye nag nee na ki ko ci musal mooy Yàlla muy mu xaan moom muy aji dimbalee képp ko am dimbal. Akramte ni teral nga ma ikraama sil ikraami, teraangay borom ak terale. Waxut ta womat na lii jëmee ci man maraami sama càkkuteef bi leen tiyant lur muy am yëmukaay. Yàlla teral na ma teraangay koo xam ne mooy borom terale, nga xam ne ku am teraanga moo la ko jox, moo ma teral. Yàlla womatal na ma sama càkkuteef, càkkuteef loo xam ne du am yemukaay mukk, xéewal yi ma ci jox du am yemukaay. Laqantani sangama talqiina si taalimi saxuk borom jàngale. Yaa qaidan yow aji womat lii jëmee ci man an faal olomi gën kaa jëriñ xam-xam yi. Yàlla moo may saxal boppam sanama saxu koo xam ne fu mu nekk rek moom suñu borom subhaanahu wa taala, ku xam ku ne moo la xamal. Moo tax borom xam-xam yi di wax ne ku la xamal benn xaraf rek mooy sa borom. Dëgg-dëgg nit ki moo la jàngal, waaye secret ba ka la jàngal mooy Yàlla. Ka la jàngal dëgg-dëgg, nit ki bu demee ba jàng ba mokkal, ki ko jàngal ca dëgg-dëgg baatin bi mooy Yàlla, waaye saxeek bi moom ab ustaas moo la jàngal bu mel ni man. Kon nag saxu koo xamee ne borom xam-xam lépp la tey jàngal lépp la, mooy ki nga xamee ne moo mooy sax moom borom bi subhaanahu wa taala. Te Yàlla kum jàngal nga daal di xam. Moo tax mu ne ko mboolem xeeti xam-xam yi ci gën a jëriñe womat nga ko jox ma ko. Laqantani sangama talxiina si taxlimi saxuk borom jàngale. Sax moo di la wax ngay bind, koo xam ne moo lay jàngal naan la waxal, boo waxee baat bi mu ne la waxal ba ci topp te dootoo ko fàtte, loolu mooy sax. Mu mel ni ma jëloon tor sax xaw ma ci benn baat, nga daal di ma ko yootal ndànk samay nopp. Yàlla noonu lay def Sëñ Tuubaa. Yaa xay na yow mi aji womat lii jëme ci man an faal oloomi gën kaa jëriñ ci xeeti xam-xam yi. Lakka ñeel ña la taw joxtu sama jublu bi xal bin ci xol boo xam ne xat safaa sell na wicc. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne xat wusi faa mellalees na la bi nóorin ci leer goo xam ne waa seen aji yaatu la. Fa tabaarakallaahu. Yàlla yow dongu lay jublu, waaye ànd ko xol boo xam ne bu set wicc la, dara du ci nekk, du ci rëx ci xeeti àdduna si tër-tër yi, dara du ci rax. Yow mi nga xam ne dañ laa melale ci leer goo xam ne amul fu mu yem, gu yaatu la. Allahu nuuru samaawaati wal ardi. Dégg nga, xutta wa man nga ilee jëmee ci man qul huwa allahu ahad, mbuutum qul huwa allahu ahad. Yaa muxtiyan yow mi nga xam ne aji jox nga ma ko, laysa lahu di la ñeen al kenn ku faan ci ay nawle. Yow mi ma jox mbootum qul huwa allahu ahad, womat ko jox ma ko ci man, lépp luy xeeti secret yi ca nekk, njëriñ ya ca nekk yëpp nga womat ko jox ma ko, la cay tawhid yëpp ma jox la ko ba mu doy sakk ba dara manqué. La nga xamee ne mustahil la ci yow yëpp nga wax ko ca saar wa, ma dàqal la ko, nga jox ma mbóot wi, mbóotu saar wi yëpp. Yow suñu borom subhanahu wa taala amoo kenn koo xam ne ak nawle la. Xadamta mabbu na maa la nga xamee ne bannaaxu tabaxaloon na ma ko lii ñal ma. Dégg nga, man jaxat képp koo xamee ne dafa weddi Yàlla, Yàlla ki weddi woon Yàlla tabaxal ma ab tabax ngir bëgg koo këpp sama kaw, mabbal nga ma ko mabbu. Ah, xadamta mabbu nga maa la nga xamee ne bannaaxu tabaxaloon na ma ko man Sëñ Tuubaa lii ñal ma. Man jaxat képp koo xam ne dafa weddi woon Yàlla, la ma tabaxaloon rek ci xeeti lor. Loolu bu ko déggee mooy lor yi nga xam ne moom la ñuy créer bëgg koo këpp ci kaw sëriñ bi. Ama abrumo amran fa inaa mubrimoona. Xam nga suñu borom mi ngi naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gaa yi ñi ngi ràbb ay pexe, waaye bu ñu dañuy bàyyi bañ ràbb rek ñu jël pexe mi ràbbarti ko këpp ko seen kaw. Dégg nga, loolu mooy xadamta maa liya banaahu man jaat. Yaa xayra marjun yow ngën ci ku ñuy yaakaar, wa xayra multaxat waaye yow ngën ci ku ñuy wéedu. Yow mi nga xam ne ku ñuy yaakaar yaa ci gën, ku ñuy wéedu yaa ci gën. Yaa ma màbbal noonu bi nga xam ne dafa tabaxoon ak lor ngir ak weddi yàllam, yaa ma màbbal tabax ka. Akram te ni teral nga ma bil hifsi ci wóttu wa tilaawa ak jàng alquran, wa bil kitaabi ak ci téere bi yëpp, wa bil xalaawa ànd koog neexit ga. Yàlla teralal nga ma ma wuttu alquran ci samay cër yëpp, fu ma toll di ko jàng njàngam tartil booy nga ma téere bi yëpp, waaye bu ma koy jàng itam may ngay ma itam ma di ci yëg neex goo xam ne mooy doon sama lekk, doon sama naan. Bayanta leeralal nga lii ñeel ma tab yi na ma leeralu koo xam ne laa yax faa umpul alay ci moom say un dara jutta tabe nga lii ñeel ma bil axfaa la gën a nëbbu. Yàlla leeralal nga ma leeralu koo xam ne nëbbuut Nëbbuwut ci moom dara, ndax Yàlla ni inna laa laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa'i. Dafa bëgg wax ne Yàlla mi nga xam ne dara nëbbuwut ko, ku mu neex xamal ko lu ko neex ci lu nëbbu, Yàlla mooy moo ma xamal la gën a nëbbu, ma di ko xam. Kon loolu kenn mënu ci dara. Def naa ne bayantali tabyiina man laa yaxfaa alayhi shay'un juttali bil axfa. Darajati samay daraja taxloo day yéeg rek di dem, walay sa tanxafil te du suufeeti mukk. Wa man naxaa koo xam ne jublu na ma minal waraa, minal waraa, wa man naxaa koo xam ne jublu na xaf di sama suufel minal waraa ci mbindeef yi, xufil des na ko suufel. Samay daraja day yéeg rek, gis nga, taxloo day yëkkati ko rek heure bu ne. Sama daraja bis bu ne Yàlla da koy gën di yëkkati, muy gën di yéeg. Amul bis bu sama daraja maanaam dootul yéeg. Te ni daraja Sëriñ Tuubaa di yéegee, noonu la noonu Sëriñ Tuubaa di daanoo. Fu ne bis bu ne noonu Sëriñ Tuubaa dañuy daanu, bis bu ne darajaay Sëriñ Tuubaa day yëkkati ko. Loolu moom lu Yàlla dogal la. Ni noonu yi da daanoo, noonu la darajaam di yëkkati ko, du ko féete kaw. Moo tax mi ne daraja di sama daraja tax loo day yëkkati ko rek di yéeg, wala sa tànxafil te du suufeeti. Kon lañ cey digg mooy day yéeg rek, bis bu ne am na fu Yàlla di yéegal darajaam te kenn mënu ci dara. Wa man naxaa koo xam ne jublu na xaf di sama suufee ngir bëgg maa suufeel, mi na waraa ci mbindee fi jamono yëpp, waraa la wax, waxu nit ñi sax, ku ma bëgg suufeel rek xufil des na ko suufeel. Dégg mu ne ilal la si lawhu lahu wal qalama kulliyati wa ma naxani alamu. Kulliyati sama lépp, ilal la si jëm na ci Yàlla mi nga xamee ne alawhu lawhul mahfuz lahu ñeel na ko, wal qalama ak xalima gi ñeel na ko, wa ma naxani te déet du ma jublu alamu lenn luy xëyti metti. Nee na sama lépp ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy ki moom lawhul mahfuz, mooy ki moom xalima gi, waaye du ma jublu mukk lenn loo xam ne xeeti métit la, dootuma du ma jublu mukk man Sëñ Tuubaa. Loolu kon xasida googu foofu la yem. Yàlla na Yàlla déggal, defal déggal topp, incha Allahu. Xasida googu nga xam ne moom lañ doon firi, yàlla na ko Yàlla nangul, incha Allahu.